Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Ñu bokk ndey ak baay. Ku ñu fekk, ku ñuy fréquenté, yaa ñu fekk si. Ba nekk ba sama yaay ñetti doom la am, suy togg 3 kilos lay sóor.
Ndeysaan.
Ndax uuf ñëpp. Amaa naka nag, ah, ñun Yàlla ñu bindee xol bu rafet, borom xol bu rafet mooy sonn.
Wallaay dëgg la.
Si la bokk. Mais Yàlla baax na, li ñu séntu suñu duñ ko mës a fekk. Lu waroon am na, am na, jeex na tàkk. Xam ne ñun ay nit yu baax lañ. Dem ñu kër kenn fëgg. Lu mu guddi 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 guddi, suñu ginnaaw ndey bi la ñuy fanaan.
Ndeysaan.
Mais gis nañ sa statut ak TikTok yeeg yëpp nga dugal.
Waaw. Billaay, dañuy wax leen neex, ñu li la ñu xamee, dañuy waxal lu bon. Mais ñu xam nañ ku ñu doon. Kenn ne ami si fanaan na àll wala kenn ne ami si fanaan na fii. Lu ma sikk sikk sikk, sama kër yaay, sama yaay heure bu yeewoo muy jàkkaarloo ñun.
Ndeysaan.
Fu ñu mënta dem, lu mu guddi guddi dinañ ñibbisi. Comme ah, Yàlla baax na, bàyyi nañ leen ak Yàlla.
Ndeysaan.
Ah, dañu xam ne ñu ñooy kan.
Dëgg la.
Siis lañu sax.
Jërëjëf Pes.
Alors d'abord nga présenté wu, nga wax ni yow d'abord yow loo bokk.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Nabou Diop, waaye ñu gën maa xam ci Nabou Dash. Man ak Rougui moom suñu ànd mën naa ne du tey, parce que ñun ñaar ñoo defandoo lépp. Waaw, nekkul nag lépp nag la ñuy waxtaan ci internet bi, mooy loolu noonu. Waaw, mais man ak moom nag xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi nga xam nag dëgg nag xam nañ man ak moom na suñu diggante. Waaw.
Moom ñëw na léegi ci état bi nga xam te ni ci lañ ko jàppee, mu wax kam ni ko moom ki nga xamante ni moom lañ takkal ci affaire yi daanaka rakk-rakkaatam la. Alors nan ngeen dundee situation yooyu ànd koo xam te ne tey nee nga xaritam la?
Waaw, comme ni ma ko mën a waxee rek, moom chaque jour xolam moo koy tooñ. Waaw, amaana xëñ na xolam tey moo ko xolam daal lu mu ko digg rek loolu lay def. Jàppale nit parfois xam nga rek moo lay dugal ci lu bëri, mais moom daal su ma sañoon daal mu defaraat toogaayam. Amaana nag TikTok bi nag ñu wax nag lu ne, dégg naa ci nag façon wax bu ñaaw bu ne. Ndax boobu ba léegi ba bu naa ne sax boo xoolee sama bët sax nga xam ne dégg nelawuma boobu ba léegi. Nag ñi ngi yàq sama der, ñi ngi naan woo milieu yaa ngi nii, amul lu ñu ma waxul, ay caga ngaak nag moom mii ay caga ngaak xamante ngeen nag, comprendre nga, di wax ay wax yoo xam ne amul sens, amul sens. Gis nga nit balaa nga kaa jugé day fekk nga xam ko. Barki Seydina Mouhamed, man ak moom du question ngeen toog fi caméra yi wër ma moo tax may wax de. Dama nekk tolof tolof, man moom xam na jaru may wax, moom xam na gisuma benn xarit de, moom laa gis mu yor jëkkëram. Barki Seydina Mouhamed, muy togg añ dama yee fajar. Barki alxuraani karim Fatma, man du ma def, man du ma kanaara, du ma defe yaa sama waay la. Barki Seydina Mouhamed, mais dama ko ne mu defaraat toogaayam. Cat nag du weesu, mais ñii di waa ay gulu gulu ru gis foo jógee ay aadamoo di wax ay wax yooyu noonu ba Zikaza dugg si commentaire di wax ay wax. Buzz lañ bëgg. Nit booy wut buzz bu ko utee si doomu jàmbur, doomu jàmbur boo xamee boo xamul luñ ko bootee rek bul wax. Ñii dañoo wex ay làkkat lañ. Barki Seydina Muhammad, man ak moom bañ dalee ànd ba tey, barki Seydina Muhammad, doom ama suñu diggante man ak moom.
Lu ma lay wax ni yàgg na ñu bokk école defandoo lépp. Barke alxuraani karim. Fanaan nañ nag fu ne man ak moom bonuñu de, dañoo am ay kilifa. Ku ci nekk ku ne boo dox ba sa xol seen sa kër yaay ngay fanaan, fanaanoo kër kenn. Bàyyi leen di juger nit yéen internet bi, TikTok bi nag boobu ba léegi ngeen nga may saaga. Di ma wax ay cagalaa, yéen a Rougui Ciss, yéen a yem ay bànni ngeen, yàlla nañ ko teg 10 ans. Doomu jàmbur boo xamul luñ ko bootee bàyyi ko. Kaso kenn du ko yéene nit, ku ko xamul rek moo ko yéene nit. Kii jàmbaar la, barke Seydina Mouhamed. Man ak moom dañoo ànd ànd bu rafet. Bu dee man ak moom ànduñu ànd bu rafet, barke Seydina Mouhamed, suñu ànd bi kon yàlla bu mu egg. Yàlla bu ñu egg, bu dee giñ na ma ngor, barke Seydina Mouhamed, moo tax ma xar sama tànk tugay dem si. Mais ñaar ñi bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg, mi ngi nii toog. Bu dee du ma ko wax dëgg te maa ko mag 100 000 yoon, du ma moromam, mais man ak moom ñooy ànd, kii maa ko mag. Barke alxuraani karim, billaay wallaahi, foo ñu fekk nag man ak moom ñooy toog, mais amaana xëy na sama doom li muy jàng moo tax man ak moom sax ñu gëj a gisante, mais teewul téléphone mi ngi fi, te xol xam nga rek mooy lépp. Wallaahi azim.
Lan nga ci jublu exactement?
Lu ma siy jublu moom mi ngi toog, nañ bàyyi yàq der ba ci TikTok bi, na xam bu baax moom mooy kan, xam na yaayam tamit mooy loolu, dafa am ay tur, day liggéey xëy fajar, barki Seydina Mouhamed daan dooleem. Bu dee internet moo tax may wax, barki Seydina Mouhamed, yàlla bu ma génn. Kii jàmbaar la, sama waay la, ñu ñaar ñoo ànd ñoo defandoo lépp. Bu leen ko yàq, boo leen ko yàqee day mel ñu ñëpp ngeen yàq. Wallaahi azim, soxlawul dërëmu nit, day xëy dem liggéey, dem ñafe, dem daan dooleem, day pause. Barki Seydina Mouhamed, wallaahi azim, bàyyi leen di critiquer doomu jàmbur. Boo leen ko yàqee day mel ñu ñëpp ngeen yàq. Ne internet bi boobu ba léegi ñu ngi may wax ay bal di ma yàq te xamuñu ma. Wallaahi azim, xamuñu ma, xamuñu ma, barki alxuraani karim. Ay da ngay daw mel ni ay caga ngeen, dañ lay def lii ak lii. Bu dee man, barki Seydina Mouhamed, nee naa man ku yor sama preuve si internet bi te tegoo ko, wallaahi azim, baalu ma la. Moom mi ngi ni toog.
Mais yow lan nga ci affaire bi exactement ba tax gars yi di la ci jugé noonu, di la traité noonu?
Parce que dañ maa woo démb ne ma Nabou, xanaa yow seetaanoo internet bi? Man leen déedéet, seetaanoo ma internet bi. Ñu ne ma Rougui Ciss dañ ko dugal benn page bi ñuy wax Zik xawma lan ak lan. Voilà, merci beaucoup. Ma dugg si site boobu noonu ne yow soxna si li ngay wax baaxul, parce que yow amoo preuve, bàyyi di juger nit. Comprendre nga? Am ku commentaire ne ma ay nitu milieu ngeen, ñëpp yéen a yem. Amal ku commentaire ne ma caga ngeen, yàgg naa la def naka su dul noonu, parce que wax bu ñaaw rek dëkkul fenn, fu mu cosaanoo la jógee. Moom mi ngi nii toog. Rougui Ciss, lu ma lay mënti wax si caméra bi ma tiim, en cas où lii day dem ba day law, day law, kenn mënut ko dindi. Defaraat sa toogaay, nga xalaat sa entourage, xool bu baax ñu la bëgg, xool bu baax ñu lay bañ. Ñu lay seen nag ci gaalu xaj bëri na de, wallaahi azim. Natt du wees, barki Seydina Muhammad. Yàlla neen damay teg natt, ma xool ba xam nangu ko wala nangu woo ko. Boo ko nangul du ma la ko teggi. Gëm-gëm nag ci xol day nekk. Ànd bu dëggul, barki Seydina Muhammad, du egg fii nii. Ba ñuy ànd man moom petit ba grand, barki alxuraani karim. Lu ne nag dégg na ko, man tam lu ne dégg naa ko, mosul xaadi benn yoon. Te tey lañ gën a mën a defaraat suñu toogaay, xool bu baax ñu ñu bëgg. Defaraat sa toogaay, nga xam bu baax ñu la bëgg, xam ñu la bañ. Barki Seydina, ñuy ñëw naan la Rougui Ciss sama doom nga, sama lii ak lii, ñoom ñëpp dañ lay mbubboo, bëgguñu la. Tey ba nga amee problème du kenn ñëw, sa yaay moo ñëw ak say mbokk, ñoom ñoo sonn xar seen tànk tubay. Tey ñu bëri bëggoon na nag ñu tëj la nag, mais barki Seydina Mouhamed, wallaahi azim, ku ci nekk na sa xol rek lu nga liggéey rek, barki alxuraani karim, wallaahi azim. Sama waay nga nag de, du ma la jay ci dara, wallaahi azim, du ma la jay. Su ma la namee jay, barki Seydina Mouhamed, billahi yal naa génn oto rëy ma. Defaraat sa toogaay, nga xam sa bopp. Siw nag du jaami borom. Xëy na nag lu tax mu siw nag gulu gulu bi moo tax, mais gulu gulu moom du dara, barki Seydina Mouhamed. Waay kese la, dëgg la, ay xale yu ndaw lañ, dañuy dem soirée, mais taxul ñu bon. Ay nit ngi fi, ay doomu kilifa di dem soirée def na ko si dul noonu. Barki Seydina Mouhamed, te bonuñu. Amaana xëy na tollu ko def ko weesuwul aayul. Wallahi azim, mi ngi nii toog, sama waay la, sama gaan la, sama lépp la. Duñu bandi, barki Seydina Mouhamed, duñu milieu, dawuñu milieu. Ay xale yu ndaw lañ, dañuy xëy dem liggéey, dem daan suñu doole. Moom day liggéey ci man damay jàngi. Barki alxuraani karim, bu ñu gisantee man ak moom laajte ko, dama naan ko sax yow du gisee danga maa bàyyi, danga am yeneen xarit. Bu dee lu may amul caméra moom it mu wax. Barki Demba Ndiaye kalaamee ma la Rougui Ciss moom amee par lan laa la wax, daf maa bàyyi, dafa am yeneen xarit. Da nga ma wax, barki alxuraani karim, caméra moom tim du ma wax nag wax boo xam ne amul, wala ñu may vaar di wax loo xam ne amul. Defaraata sa toogaay, nga xoolaat sa entourage, xool bu baax ñu la bëgg. Barki Seydina Muhammad, siw nag du jaame borom. Amaana xëy na yàlla moo ne ku ci nekk la sa destin, balaa ngaa dee si kër àddina danga koy dund.
Mais lan ngay wax ci ñenn ci Sénégalais yi nga xamante ni à chaque fois boo dara amee rek dañ ciy profité di def ay fausse information, joxe fausse information, wala soit ñu dugg ci live bi di yàq nit ñoo xamante ni peut-être ay nit ñu baax la ñu seen famille respecté la?
Waaw, moom laay wax nii, dama siy waxaat. Bu dul dara sax, sànq si internet da ngay dégg façon wax bu ne. Nicolas génnul ak Henri. Safur laa, Rougui Ciss génnul ak Henri.
Bàyyi leen di wax turu jàmbur. Rougui Ciss ak Nicolas ba ñuy xamante, barki Seydina Mouhamed, du tay. Comprendre nga? Du tay, ñoom ñaar petit ba grand. Kon ñoom ñaar foofu noonu lu ñaaw xajul seen diggante. Nañu bàyyi information bi am ñuy dem dugg siis lii Nicolas lii lii ak lii. En tout cas dañoo yeb Grand Yoff te Grand yu baax rek ñoo fi dëkk. Barki Seydina Mouhamed, nañu bàyyi di yàq deru jàmbur.
Ñoo fi nekk.
Comme nit boo ko xamul bul ko juger su comportement wam. Comportement day nax ñu bëri. Nit da nga koy juger rek ci loo xam ne rek war na la ko wala dund nga ak moom ci loo xam ne rafet na. Amaana xëy na tey moom tey xolam bu rafet moo ko dugg ci lu bëri. Comme buñ ko waxee ni internet bi da ngay dégg ñu naan bandi la Rougui Ciss foo duggee ay tey ji man maa ngi ko seetaan léegi léegi, maa la ko envoyé léegi, maa ngi dégg léegi léegi ci commentaire yi Rougui Ciss foo jugee Sëñ Zala nga jugee, waaye di nga ko wéetoo nag kaso li ak lii, kaso li ak kaso ku ko yéene ku ne dëmm nga.
Ñaw de agressé kii ngeen ko xool nga
Kaso ku ko yéene nit ku ne dëmm nga.
Amul sa prison.
Man en tant que meilleur ami, gis nga jamono ji fréquentation yi lu muy indi si société, parce que am nañu ñoo xam ne xëy na boo leen di fréquenté ñooñu sax mën nañ baax, mais am na yoo xam ne buñ leen ciy gis rek mën nañ la dëkkalee fu ñu dëkkul. Lan ngay wax si loolu?
Moom laay wax saa su ne rek, moom mi ngi ñuy toog nga defaraat toogaayam te xam ne ñii di ñëw ni naan ay xaritam la, duñu xaritam, dañ koy mubboo. Ndax tey ba mu amee problème gisu ci kenn, yaayam moo xat naa ko tugay dem si. Te bu nekkuloon yaayam tey jii, barki Seydina Mouhamed, tey ñëpp ree nañ ko ak magam bii. Moom bu xoolee magam bi lu ñu koy waxal rek war naa tegaat tànkam bu baax, xool bu baax na loolu lañ koy waxal ci internet bi. Barki alxuraan, mais taxul mu bon ak bëgg yaayam. Barki Seydina Mouhamed, nekkul li ngeen fi toog moo tax ma wax de, wallahi azim mi ngi nii toog saa si ne ma ko koy wax. Du gis si xoolal sa entourage, xool sa xat, xool bu baax ñu la bëgg. Mi ngi nii toog natu nag du wees nag de, defaraat sa toogaay, xam bu baax yaay kan. Ñii di ñëw naan la Rougui Ciss yaay sama yaay, yaay sama lii ak lii, ñoo ñëpp dañ lay mbubboo. Yaa leen mag 100 000 doon xale bu ndaw dama goo fenn. Billaahi métti na nag de, mais ñii di wax nag yàlla nañ waa yàq nañ ma, yàq nañ ma nag, wax nañ ma lu ne, mais sant yàlla. Mais ko kii ñëw na rek, billaahi wala nag man sama compte privé la TikTok, su ma tontu nit. Su ma demee ba tontu nit kii moo tax ma tontu nit, parce que boo demee bay wax bala day yàq nit day fekk na nga am ci lu leer. Ñu ngi jéggalu nag ñu bëri, ñi bëggoon xam xam ngeen, ñu bëggul woon xam xam ngeen. Lu leer nag leer na, boo la ñu gëmee baax na, boo la ñu gëmul baax na. Ndax yaakaar naa ki def duñ ko bàyyi, du dëgg. Ku def bu ku def duñ ko bàyyi de. Kon boobaa kon nag ku def dëgg dañ koy téye. Mi ngi noonu nag te ñibbisi na, leeral na. Boo leen ko bëggee dégg dégg, boo leen ko bëggul dégg xayrun, du dëgg. Waaw kay, merci beaucoup, kontaan nañ.
Jox leen ami si.
Jëf ami internet yu ñuy bàyyi xel ci plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaanal aji dawli yàlla yërëm leen taxare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg, waaye ñu caabi féete ginnaaw borom bi may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew ñu ñaanal leen yàlla may leen ñoom lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag li ñu fi indi, defe naa ni Sénégal ku ne gis na li nga xamante ni moo di wax yooyu xew ci li nga xamante ni moo di YouTube bi ak TikTok bi. Kii ñu jàkkaarloo nag muy Ami Ciss, ñu Rougui Ciss, astafurlah, Rougui Ciss ñu gën ko xam ci way boobu, waaye am na lu ñu ko tuumaal fii ci Grand Yoff. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, après ñu dugg ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Rougui, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Ndeysaan, ñu nuyu ñi lay seetaan.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu may seetaan. Waa nuyu tamit sama mbokk yi, di leen baalu àq ñoom ñëpp. Ñëpp sonn nañ. Ak sama xarit yi tamit. Ak samay nit ñi ñëpp maa leen di baalu àq. Rumeur yëpp maa ngi koy dégg nag, man sant yàlla.
Yaa ngi dégg rumeur yi, nga am lu ñu la takkal yóbbu la foofu, yoon téye la. Mun nañu xam li tax ñu téye la ak naka la demee?
En fait dama doon nelaw fii nii vendredi bi, ma yeewu am sama xarit bu góor boo xam ne ñooy nekk tout le temps. War ma Wave, fekk daf ma yoraloon 7000, mu joxoon ma 5000, mu des 2000. Ma yeewu nag di ko laajte. Ma ne ko allo, mu ne allo, ma ne ko Nicolas ça va? Mu ne ma ça va bien. Mais ko ni xanaa yow doo ma fay sama bor, doo ma fay samay 2000? Instant yi tey dama yeewu yoruma dara. Après moom tamit mu ne ma nii waa baax na, naa ko yónnee, wante instant yi de fii de koñ bi fii damaa ñëw fekk fi ñu tëddal fi Mama Jang, ñu tëddal ko si koñ bi fii nii booy yi. Ma ne ko looy wax nii? Mu ne ma waaw. Ma ne ko baa jàmm? Mu ne ma ah jàmm la, wante xamaguma lan la. Ma ne ko comme baax na. Mais kon xaaral ma sangu, maa lay rappelé waat. Léegi ma sangu sans yére, rappelé waat ko. Léegi bu ma ko rappelé waatee nag si la ma xamal ni que Nicolas, ma ko léegi Nicolas boobu noonu ma woowaat ko, ma ko Nicolas foo nekk nii? Mu ne ma ñoo ngi nii di yóbbu Mama Jang seen kër. Mais kon xanaa dafa gaañu? Mu ne waaw, instant yi kay daa métti, gaañoo mi métti na trop. Mais kon maa ngi ñëw seen kër.
Laa demee nag fekk ko, fekk Mama Jang seen biir kër. Ñu tëddal ko seen biir saal, ma fekk ay anam, ma fekk ko si anam bu métti boo xam ne ni que bët yi mi ngi génnee deret, nopp yaa ngi génnee deret, bakken baa ngi génnee deret, gémmiñ bi doo ko mën a gis ndax deret. Toog toxal du la may daal pour nga xool ko, ñu ngi koy tëddal seen biir saal. Ma ñëw fekk ko fu mu tëdd, ma nuyoo, fekk waa koñ bi yëpp si biir kër gi ak seen waa kër, tantam yeeg ñëpp seen biir kër si biir saal bi. Ma jàll nuyoo, ma leen anamu ñëwee muy nii ñu tëddal. Après ma dugg laal kuwam bi fii nii, mu ne sama kuu bi day métti, jàpp sama bopp bi. Ma ne ko waa baax na comme ma ne ana yaayam, doo leen ko woo mu yóbbu ko hôpital, sinon dee dee fii nii rek kii may gis nii. Subitement rek yaayam dugg si ànd ak benn taximan, ñu gàdd Mama Jang dugal ko si taxi derrière, yaay ji toog si kanam di jooy. Après may ni yaayam kooku ñoom ñaar dem, taxi bi demoon na bay dem sax. May ni yaayam kooku yéen ñaar kese yéen ne amoo ku la gunge? Yaay ji ne déedéet. Ma ne ko est-ce que du ma ñëw ànd ak yéen, ma gunge leen ba Nabil Choucair? Si laa ànd ak ñoom, ma jàppale ko, ma téel ko bopp Mama Jang bi, ñu ànd ba Nabil Choucair. Léegi yaay ji moo dugg ak moom na Nabil Choucair, dañoo bañoon man moo dugg. Après si laa taxawee buntu Nabil Choucair noonu ay 5 minutes yooyu noonu, médecin bi ñëw ne ana yaayam? Ma ne ko yaayam daa dem julli ci. Mu ne nañ ko jëndal banaana. Man ma ne ko garaawul. Après ma dem fekk yaay ji fu muy julli jee. Ma ne ko ne mère, ça va? Mu ne ma ça va. Ma ne ko ne nee nañ de nañ ko jëndal banaana. Na mère bi sax dafa foogoon dafa dee. Loolu laa ko doon annoncé, xam naa loolu la foogoon. Mu ne lan la, bàyyi jàmm. Mais que jàmm la kay, médecin bi ne da nga jëndal ko banaana ndax mu mën naan garab yi, ñu mën ko defal perfusion. Après noonu si la ma joxee 1000 francs, ma génn dem jëndal ko banaana. Bu ma ko jëndalee banaana nag, dugg di ko ko jox, fu ma koy joxee noonu, tàllalee banaana bi, heure boobu noonu la policier yi tu dugg see. Bu ñu dugg see, ma gestu ñee ni kii teel leen ma ko nii, na taxawee nii. Loolu laa si am.
Yow mii la ñu téye?
Waaw, man mii la ñu téye, nee ma na taxawee nii. Après ñu ne ana ku mu àndaloon? Ma man moom ay yaayam ñoo àndoon. Noonu laa si am. Si lañ ma kiiwee, xamalee ma foofu noonu si biir police Grand Yoff, si lañ ma xamalee ni si hôpital bi astafurlah Nabil Choucair foofu. Si laa leen ne yéen lu tax ngeen may téye, al waral loolu ngeen mi naa taxaweel nii? Mu ne xamoo leen kii lu mu def? Ma ko déedéet. Ma ne leen man yëguma lu mu def rek. Yaayam moo ko doon yóbbu hôpital. Ma ne yaayam pour ma gunge waale ko fii nii, ma assisté ko waa.
Ok.
Après si lañ demee foofu noonu, après ñoom ñu toogloo ñu mag yaayam. Après ñoom police Grand Yoff, ñoom ñoo ñu xamal sax ni ka kii agression la doon def. Ñoom si ñoom lañ yëgee ni ka kii agression la. Yaayam xamu ko woon, man mii xaw ma ko woon. Après tey ñu ne kooku noonu la. Léegi ne nañ leen di topp police Grand Yoff, ñu topp leen police Grand Yoff, ñu teg ma poste, teg yaayam. Après moom tamit police Grand Yoff tamit ni ñu ko gisee mu dana métti, kaawam dana aggravé wu. Ñoom ñu tit rawale ko tamit. Biñ ko rawalee ba si lendemain bi ñëwee, il faut ma xaar ko moom mu ñëw. Ma toog foofu, si lañ ma enquêté, ma wax tamit lu mu demee. Ma ne leen loolu kese la, dama demoon assister ko kese, loolu laa si am, loolu lañ ma si téye.
Ok, kon yow bi ngay dégganteeg ñoom pour am sa weccit buñ la waroon jox la, sa xaalis bi ngay déggante.
Waaw, sama 2000 francs moo taxoon ma woote, te woote boobu noonu ci lañ ma xibaaree waale moom dafa def kii nii, dañ ko gaañ muy foofu noonu, ñu yóbbu seen biir kër.
Ok, léegi bi nga demee seen kër, sa xol mayu la nga bàyyi ko yaayam yóbbu ko moom kese, nga ne da nga koy gunge foofu ca Nabil Choucair?
Waaw, sama xol mayu ma woon lool, parce que métit boobu noonu kenn mënu ko kii ne ndax soo ko gisee loo foog ne sax dina dund. Man xalaatu moon dina dund ba heure bi. Même police Grand Yoff sax ñoom xalaatuñu woon dina dund ba heure bi, nag ñoom sax ñu ngi doon nee nii kii est-ce que du dee. Ñoom loolu lañ doon wax, ñoom dañoo tiitoon tamit. Léegi métit bu mu métti boobu noonu moo waral ma ne nii yaayam est-ce que du ma ñëw ma gunge la, tax yaay mu ngi koy yóbbu tamit mu ngi jooy. Ma ne garaaw, xaaral ma dem gunge leen. Gunge rek moo ma si yóbbu woon. Wante leneen jubluwu ma si.
Léegi après ñu téye la, ñaata fan lan la téye wala ñaata?
Ñu téye ma police Grand Yoff 3 jours. Téye nañ ma police Grand Yoff 3 jours, xëy lundi bi defeere ma. Ba tey jii nii, ba démb ñu yóbbu ma, téye ma tribunal ba guddi gi ba 19 heures, ñu yóbbu ma kii nii, dénkaane ma Rëbës. Ñu ma dénkaane maison d'arrêt de Rëbës. Après tey ñu xëy fajar gi yóbbuwaat ma kii nii tribunal, procureur si la ma entendre. Xam ne li ñu may toppee nii sama yoon nekku si, mu bàyyi ma.
Ok, tey sa famille, gis nga li nga xamante ne moo di am di jàmm yi, xarit yi, ñenn ñi dañu jàpp ni way bi ñu way Rougui Ciss, Rougui Ciss foo jóge, loolu moo tax ñu ne Rougui Ciss bandi la, wala Rougui Ciss day fréquenter yenn milieu yi wala dara. Rougui, yooyu bi nga ko déggee ak sa famille, yenn réaction nga ñu mën a wax?
Ah, man moom yàgg naa dégg lu nekk na. Déjà son bi ba mu génnee, ñëpp bëggoon nañ xam ka mooy Rougui Ciss. Ku nekk bëgg na xam kii mooy Rougui Ciss, mais ñenn ñi mënuñu xam kii mooy Rougui Ciss, ndax li ñu woy si son bi nekkul si man. Son bi du sama goût, meluma noonu. Yàlla mooy dogal nag, des fois nit nga nekk ak sa nit, Nit ki tamit ku ma demoon soirée, ku wéy son bi nekk sama doomu nijaay. Par kii nii rek, par hasard nii ma dem soirée nii rek, tombé tamit muy wéy son bi rek, nu ma taxawee mu wéy ma son bi, loolu laa si am. Son bi sax xalaatu moon dina may ampleur nii, ndax déjà dama doon dégg nit yi dinaa son bi, son bi, ndax boobu yo fekk na man yor moon téléphone. Rumeur yi nii laa si am, di siy dégg, di siy dégg ba jëm si Yàlla tey jii nii, aw ma si leneen. Son boobu na ñu woy ak Rougui Ciss yokkul sax.
Mais sa digganteeg sa yaay ak say mag tey, way wi ku lay atte da lay atte ci li nga xamante ne moo di way wi. Koo wax mu ne la Rougui Ciss foo jóge. Tey yooyu kàddu boo koy dégg naka la lay def ak sa digganteeg sa yaay? Ku ne xam na ni sa yaay sa lonkoo la, sa yaay sa xarit la, ak sa sœur bi nga xamante ni moo di Ami Ciss. Tey yooyu boo koy dégg naka la lay def?
Ah, daf may métti, daf may métti, ndax ñu bëri ñu ngi may jugé si sama kii nii, si son bi, naa ay Rougui Ciss. Ma des fois damay romb sax xale yi naan ni Rougui Ciss, wala des fois damay dox sa nit su ne Rougui Ciss rek nga gis kenn geesu, ah ko yow yaay Rougui Ciss, Rougui Ciss foo jóge? Mooy leen soo leen ko xamee ngeen wax ma na man mii nii ñu woy son bi sax mënu ma leen wax si son bi nii, mënu ma leen wax fii laa jóge, mënu ma leen wax fii. Ma leen xanaa sama place yaay laa jóge, na man maay jàppale sama yaay si liggéeyam. Waaw, man foo ma gis maay sama côté yaay, man toujours sama yaay rek. Ami Ciss tamit sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Waaw, des fois nit yi tamit dañ koy jugé di wax lu nekk, di naan Ami Ciss nii, yooyu yëpp, mais bu leen basé aussi son bi du ñuy jugé son bi, son la, wante Rougui Ciss, Rougui Ciss la, meluma noonu. Naanu ma vodi, dew ma seen zala tamit, gulu ma, xaw ma luy gulu.
Rougui, ban leeral nga mën a indi ci d'après information yi nga xamante ne aussi jëlee nañ ko ci internet bi ginnaaw agression bi, ndax ñaar ñi ko doon def dafa am kenn koo xamante ne da nga ciy génn ak moom ba mbir mi am, mu yóbbu xale bi hôpital ba pare soog laa woo pour nga assister ko? Yan leeral nga mën a indi ci loolu?
Ah, ñoom ñaar ñëpp kenn du si sama copain, aw ma si copain, aw ma si dara. Genn xale bi sama rakk, sama rakk rakkaat la laay wax sax, na maa ko mag fuuf. Waaw, dëkkandoo rek laa mën a wax, ndax ñoo bokkoon fi ñu dëkkoon fee ne Grand Yoff bu mag. Waaw, sama dëkkandoo la rek, mu nekk sama rakk rakkaat, nekk tamit xale boo xam ne amul benn problème. Du wax tamit ba si du wax wala du wax ba voix am yug wala maanaam di wax dépassé nit. Waaw, xale bu góor bu baax la, loolu moo waral ma assisté ko.
Ok, mais Rougui, tey ca première nuit foofu noonu nga xamante ne moo di ca kaso, Rougui, bi nga duggee sa xol ak sa xel ak sa xalaat, Rougui, dafa mel ni guddi googu metti na.
Ah, métti na trop, koo xam ne mosuñu ko jàpp sax ramas. Man Grand Yoff fii laa juddoo, fii laa yaroo ba toll ni ma toll nii, kenn mosuma jàpp sax ramas. Man police Grand Yoff ñoom seedeel nañ ma kàddu yooyu, maa ngi siy sant Yàlla. Mosuñu ma jàpp ramas, pour la première fois de ma vie si bu ma juddoo ba tey ñoom may doog a téye si loo xam ne ni que sama xol moo ma ko tooñ. Mais fee métti na, fee neexul. Tey jii nii koo xam ne mosuñu la jàpp ramas, ñu tuumal la ngay jàppale nit, waaw, ñu téye la 3 jours fee ne perte lool sa temps yëpp. Sa doom tamit nga xalaat sa doom bi nga nar a bàyyi, loolu yëpp dafa métti.
Mais Rougui jooy na.
Jooy naa moom, jooy naa trop, soo xoolee sama kanam xam ne jooy.
Lan moo la gën a jooyal? Sa digganteeg sa waajur la wala sa doom wala kaddu yi ni nga koy déggee, kaddu yu ñaaw yi ñuy teg si sa der di la ko waxal?
Ah, lu ñaaw fii lañ ko bëri, yàgg na fi waxal nit lu ñaaw wala di
Mais lan nga doon xalaat bay jooy, lan?
Ah, su ma xalaatee sama yaay, xalaat sama doom, xalaat daal samay nit rek ak sama xol bu rafet bu ma yóbbee rek damay jooy. Ah, loo xam ne tamit xamoo ko, loo xamul rek xamoo ko, xaw ma tamit fi ñu ma yóbbu nii, xaw ma si dara, mosuma ko dund daal, dafa métti, métti na de. Nekk na lu ma métti trop sax, loo xam ne du ma ko mos a fàtte sama àddina. Nag ku ma ko waxoon, su ma leeroon ne man su ma demee kii nii assisté ko hôpital si ay arrestation wala ñu may téye, kon du ma mës a teg sama tànk foofu. Wala su ma leen affaire de agression la tey, du ma fa teg sama tànk ba ñu may téye di sonal sama famille, di sonal sama am di jaam yi, ñoom ñëpp maa leen di baalu ak ñëpp, sonal naa leen.
Sa yaay nga xalaat, sa xol bi jeex.
Waaw, sama yaay.
Nga jooy ak
su ma xalaatee sama yaay, sama mag, sama rak, sama doom ak samay nit, samay tante, ak su ma xalaatee famille bi daal du ma mën nekk, damay jooy ba tey mooy si mujj. Ba tey si mujj rek damaa jooy, dama taxaw ma jooy ba kii bi nee ma ne lan la.
Yan moment la, yan moment la, yan heure la, yan heure la?
Ay 8 heures, 9 heures yooyu noonu lañ ma yóbbu foofu noonu, ma jooy.
Oh.
Ñu lay monote di la yéegal, ngay romb sa yaay, yooyu dafa métti, neexu si xol. Wala ngay ñu lay monote ngay romb sa doom nii, neexul daal, neexul sax si dégg-dégg wala si gis-gis, si loo xam ne que sa yoon nekku si, dañ la tuumal kese.
Mais bi nga dugg see da nga kott sa rakk ji.
Waaw, dama koot sama rakk ndax moom sama xarit la, Na moom fekk na ma police ba mu am lu ko métti torop, mu ne nii fi nga nekk nii yéenewu ma la ko, su ma soñoon ma may nekk fi nga nekk nii, yow doo fi nekk. Ma ne ko garaaw, ma ne ko Yàlla mooy buur, mënuma si dara. Su nekkee Yàlla day àtte kay, Yàlla dina setal sama der. Su nekkee lu rafet laa si jublu woon ba lii fekk ma si, maa ngi sant Yàlla. Moom na muñ, na neexu si xol nga ñëw nga fekk sa mag ñu téye ko si ay giri.
Sa relation ak sa rakk bi dafa mel ni.
Ah, sama xarit la moom, ñoo ànd si lépp, sama xarit la, sama lépp la.
Sànq ba léegi yaa ngi wax jooyoo, mais bi nga waxee ci sa rakk ji dafa am lu jóg ci yow.
Waaw, parce que sama xarit la. Sama xarit la, sama xarit la, sama lépp la, moom rek laa am. Waaw, benn bu góor bi rek lañu am. Sama xarit la moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ko métti daf may métti.
Oh, nga ne Assane.
Yàlla noppi na, bilaahi, Yàlla baax na. Sama yaay du am lu ñaaw, war na Alaaji Faalu Mbaax. Man sama yaay du am lu ñaaw. Yàlla baax na, xam nañ lépp, gis nañ lépp, lépp leer na, Yàlla seedal na lépp. Sama yaay bu nekkoon tey jii yaay ju bon la, tey jii ñun du ñu am lii nii, lii nii yëpp duñ ko am. Bilaay walaay, lii nii xam nañ fii, man fii xam naa fi ñu baax, xam naa fi ñu bon, xam naa ñu bëgg, xam naa ñuy bañ. Mais dañuy bëgg rek wala ngeen bañ. Yàlla baax na, Yàlla noppi na, bilaahi walaay. Bul romb ba sëgg bu si rusa xool nit, foo bëgg jaar jaar fa, bul am sens interdit fenn, sigil fépp, Yàlla setal na sa der ba mu leer nañ. Lii nii yëpp sa liggéey yaay la, Yàlla baax na.
Mais bu mu dugg see da nga ko kottu. Lan la?
Waaw, dama koy kottu.
Ak moom lan la?
Waaw, dama koy kottu. Ba ma ko fexee si police bi la laa ko wax na laa mën a def ba yow nga jóge fi nga toog nii, man nekk fa. Est-ce que du ma leen wax ni comme man maa Nicolas, ndax doon naa ko jéem a ràngu foofu noonu, man wax naa ko ko te ñu ngi waxal nit koo xam ne tamit yoonam nekku si Nicolas boobu noonu ñuy wax, moom moo ànd ak booy bi, yoonam nekku si, nekkaanu si. Fayeexu bor la nii rek, te kii si ay nelaw la yeewoo, te xam nga tombe waral ay gaaf waa tombe moo waral ay gaaf. Lii lu waroon am la rek, xam nga, te fii nii lañ jaaree xam ñu bëgg ak ñu bañ, ndax ñuy wax yëpp dégg nañ leen, ñu ngi gis lépp di dégg lépp. Yàlla baax na, wax nag bal la, te bu génnee rek day dal. Waaw, bu dalee nag bul xam luy ñëw, Yàlla baax na.
Ndeysaan, am na solo Rougui, seede yi nga xamante ni sa rakk bi seede na ko, dégg nga li mu wax, nee na moom bu sañoon da ngay génn moom mu dugg fi nga nekk. Kon am na loo xamante ne ndeysaan mbokk ko lal waaye famee ko lal. Rougui, nee naa la bi nga waxee si moom léegi-léegi da nga jooy.
Waaw, moom sama xarit la, moom rek la ñu am, benn bu góor. Sama yaay ñett doom kese la am, Ami siis, Rougui siis, Assane siis. Ñun ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Ñoo ànd si lépp tamit, soo ñëwee doo xàmmee sax. Waaw, sama yaay moom xolam la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, sonn na torop, nelawul. Nee naa ko na ma baal àq, baal naa ko àq, baal naa sama turandoo àq, baal naa leen ñëpp àq. Nee naa leen baal ma àq, nee naa sama yaay baal ma àq, sonal naa ko, nelawul, ñoom ñëpp nelawuñu, ñëpp jooy nañ. An wax yi ñaaw yi tamit dégg ñii di wax nii di ma juger nii, bàyyi leen di ma juger.
Ndeysaan.
Bàyyi leen di ma juger. Da ngeen di wax wo amul amul. Police Grand Yoff su nekkee ñoom tur la ñu bëgg, ndax lii ne mënuñu si defeere nit. Ah, seen bëgg tur moo tax tey ak tur bi ak son bi moo war a tey ñu defeere ma si, ndax bëgg tur. Am tur nekku si man lañ koy amee.
Balaa maa tëj rek, sa diggante ak Ami Ciss, xam nga mënta ñàkk, sa mag la. Naka taxawaay? Naka la
Gis naa taxawaayam, moom ñëw na police ba sax di xuloo.
Ndeysaan.
Ñëw na fa di xuloo, ñu koy dàq mi dem di ñëw di xuloo ak ñoom. Barki Yàlla, xuloo na fa ba sonn.
Ndeysaan.
Billaahi, wante mënuñ dara loolu. Man tam ñoo bokk, man dañuy ñëw sax di muy xuloo, ma koy naan bul xuloo, man mi sax xuloo naa ak ñoom. Ma ne leen bàyyi leen kenn dàq, man duma criminel, duma sàcc, duma agresseur.
Ndeysaan.
Waaw, ànduma ak tamit ku bon, ñun bonuñu, dañoo baax. Waruñu ñëw di ma sees ñu koy dàq. Metti na, xuloo na moom. Moom tamit sama mag la, ñoo ànd si lépp. Chaque jour day dégg lu nekk si TikTok bi.
Ndeysaan.
Day dox sax di dégg lu nekk. Ànd sant Yàlla, yéen waa TikTok bi bàyyi leen jaamu, bàyyi leen Ami Ciss, lu nekk ngeen di commentaire.
Ndeysaan.
Commentaire di wax rek, di wax lu ñaaw rek.
Doudou, pour terminer, lan kàddu lay wax ci violence bi nga xamante ne jamono ji ça déroule? Saa su ne tamit nit ñi ñu ngi ciy wax, tey nga nekk victime boo xamante ne ci lu mel noonu lañ la arrêté. Lan ngay wax jeunesse bi ci violence bi?
Ah, bëri na, métti na, ndax feenee man fekk naa fa ñu bëri ñoo xam ne tey jii nii dañ leen tuumal, dañ leen tooñ, ñooy noonu ñu leen di tëj kaso. Boo xam ne xamuñu sax fi ñu koy waxee, bëri na de.
Ndeysaan.
Métti na de, neexul si xol
Mais ngay wax lan jeunesse bi aussi ci violence bi, parce que saa su ne ñu ngi leen di dégg ci
Jeunesse bi.
Nañu arrêté, Arrêté agression bi fee métti na de.
sàcc bi, agression bi ak yooyu noonu.
Fee ne métti na, tar na, yombul de. Ku leen ne yomb na wala kii na, dañuy fen.
Dañuy arrêté ay da ngay gis sa rakk rakkaat koo xam ne judduwul sax, ñu ngi koy tëj ay 4 ans, 5 ans ci affaire de agression yu ñàkk fayda yi nii. Nañ ko arrêté, nañ arrêté, na booy yëpp arrêté. Man santuma kenn mu dem sàcc wala mu jël alalu jaamu. Nañu bàyyi alalu jaamu ñu dem liggéey.
Ndeysaan.
Man may wax sama rakk bi, loolu laa leen wax, nañu dem liggéey. Amul sens, amul mucc, amul avenir.
Ndeysaan, jërëjëf Rougui, kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan.
Di la wax ni àdduna nii la. Des fois tuuma du ñàkk. Non, garaawul, àdduna bu jarul tontu.
Ah.
Xam nga, waaw, am na yoo xamante ni jarul tontu, dégg nga.
Te man du ma tontu kenn. Man képp ko wax bàyyi naa la ak Yàlla. Nga si wax lu la wóoru, bàyyi naa la ak Yàlla. Nga may waxal lu ñaaw, bàyyi ak naa la Yàlla. Ngay wax loo xam ne leeru la, bàyyi ak naa la ak Yàlla. Képp loo si waaye wax, bàyyi naa la ak Yàlla. Ma réussi na waxuma, waxaluma kenn, demaluma kenn, sama yoon nekku si kenn. Ku ma romb marché Grand fi nga ma rombee sama place yaay, fu dul place na bu bari doo ma gis feneen. Fréquenté wu ma kenn, sama yoon nekku si kenn, dugguma si kenn, yem naa fi ñu ma yem loo. Waaw, man loolu laa am pour wax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.